Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi nuy teewlu, bokki taalibe yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am yéene ci yeggale liggéey yi nu tàmbali woon, te mooy nettali xissa yi yonente yi ci alxuraan. Nu tàmbalee woon ci lenn ci yonente yi, Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam, yëggaguñu ci woon, waaye bu ñu xoolee dafa mel ni yonente yi Yàlla tudd ci alxuraan ci 25 lañuy toll. Fa minhum man xasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na ci yonente yi ñoo xam ni nettali nanu leen, am ci ñoo xam ni nettali wunu la seeni mbir. Kon 25 yi mu jot a tudd ci alxuraan, nu amoon yéene tudd leen kenn par kenn, ku ci ne ñu jàngat ko, seet lañ ci war a mën a dégge ak la ci war a mën a génne ci ay xam-xam. Jiitaloon nañu ay yonant, waaye tey jii dañoo amoon yéene andi sunu maam Aadam alayhi salaam. Mu mel ni bu ñu demee ci xisasul ambiya bi ñuy tudde al arais, araisul majalis, te ku ñu wax Ibnu Ishaq Ahmad ibnu Muhammad bun Ibrahim an-Naysaburi yu taalif ko, ma nga wax ci njëlbeen ga ne sunu boroom bi mu nammee bind sunu maam Aadama alayhi salaam dafa wax yu suuf ni ko dama bëgg a bind ci yow mbindeef yoo xam ni dana ci am ñu may topp, waaye dana ci am ñu may moy. Mbindeef yooyu may bëgg a bind ci yow nag, ku ma ci topp ma tàbbal ko aljanna, waaye ku ma ci moy ma tàbbal ko safara. Noonu Yàlla yabal Jibril alayhi salaam ngir mu indil ko benn ngëb ci suuf si. Bi Jibril ñëwee ngir bëgg a tibb ngëb boobi, suuf si muslu ni ko inni a'udhu bi izzati llahi alladi arsalaka an ta'xuda minni shay'an yakunu linnaari fihi nasib. Mu ni ko maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla mi la yónni ci man, nga bañ a jële ci man dara loo xam ni ëllëg safara dana ca am ab cër. Ginnaaw Jibril xamul ci ngëb bi muy ngëb la cay doon cërub safara ak la ko ci dul doon, te muslu na ci kàttanug Yàlla muy jële ci moom lu safara di am ab cër ëllëg. Loolu moo waral Jibril alayhi salaam dellu ci boroomam te jëlut dara. Ba mu demee ni ko yow sunu boroom kat, suuf si dafa muslu ci sa kàttan, ma bañ a dal ci kawam di jël ci moom loo xam ne force la ngir muslu googu muslu ci yow. Noonu Yàlla yabal Mikail mu dem ngir bëgg a jël ab ngëb ci suuf si, waaye suuf jaar ak moom fam jaaroon ak Jibril alayhi salaam, muslu ci sunu boroom ni maa ngi muslu ci kàttanug Yàlla ak tedd nga am, nga bañ a jël ci man dara loo xam ni ëllëg safara dina ci am ab cër. Noonu Mikail alayhi salaam dellu ci sunu boroom Ni ko moom kat dafa muslu ci yow te ma bañ, ginnaaw muslu na ci yow may bañ a jël ci moom dara ngir muslaay googu mu muslu. Waaye noonu sunu boroom yabal malakul mawti. Malakul mawti nag am na lenn ci xadis yi wala benn xadis lañ am bu ko tudde Israil, waaye li sax ci alxuraan ci turi malaayika yi ñaar ñii ñoom sax nañu ci alxuraan, sax nañu ci sunna si yonente bi su leer. Ndax am na ci alxuraan man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail. Kon Jibril ak mikail seeni tur ñëw ne ci alxuraan. Naka noonu ci xadis yu wér yi jàng nañu ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def mësaan jóg guddi bala moo naafila day wax ni allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfil. Kon foofu ñetti tur yépp dikk nañu fa, mooy Jibril ak mikail ak israfil. Waaye malakul mawti ñu di ko tuddee Israil, lu bari ci way wérlu yi ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne ci benn xadis lañ ko gis, waaye siiwut loolu am sax ñu weddi xadis ba. Waaye kon fii moom kii nettali dafa wax rek ni Yàlla yebal malakul mawti. Ba mu ñëwee ci suuf si bëgg a tibb, suuf si muslu na mu musloo woon bu jëkk, ni maa ngi muslu ci sunu boroom ngay jël ci man dara loo xam ni safara dina ci am ab cër ëllëg. Waaye hans malakul mawti it tontu ko ne ko may itam maa ngi muslu ci Yàlla mu jox ma ndigal, may mooy ndigal la, li ma digal fokk dinaa ko def, daal di ngëb ab ngëb ci suuf si. Mu mel ni kon malakul mawti bi mu ñëwee kon moom moo doxe force. Xaj na loolu moo waral doomu aadama ba fii nu toll nii ak ruuxam malakul mawti moo koy jël, te bu koy jëlit ci force la koy jël, muy ci ak mbañeel. Mu mel ni kon gàntu gi suuf si gàntu woon malakul mawti forcé ko ba tibb li muy tibb yóbbu, loola ba fi nu toll mi ngi wéy ci doomu aadama yi, muy ruu gu malakul mawti jël rek daf koy jël ci force, waaye du ko jël ci coobare borom. Foofu mu tibb ab tibb ci ñeenti koñi suuf si, koñ bu ne mu tibb fa, mu cof fa dara, jël na ci kaw suuf si ci kaw, waaye noonu la jële ci suuf si saf xorom, suufu beeñ, suuf si nga xam dafa am xorom, mu tibb ci ab tibb, dem ca ban ba tibb ca ab tibb, dem ca suuf su xonq sa jël suuf su ñuul, jël suuf su weex. Melokaani suuf yi yépp fu ci ne malakul mawti dafa ngëb ab ngëb boole leen. Ba ci suuf si doonu joor ak fi doon kekk, fu ci ne dafa ngëb ab ngëb boole yooyu andi. Loolu moo waral doomu aadama yi doon ay xeet yu wuute, ndax am na ci ñu teey ay jikko, am ci ñu ñaaw ay jikko, am ci ñu baax, am ci ñu bon, am ci ñu taaru, am ci ñu ñaaw. Noonu la seeni melo wuute ak seeni couleur. Mu mel ni kon ma nga sababoo ci melokaani suuf si wuute gu mu wuute, ndax da ci am béréb yu kekke, am ci béréb yu nooy, béréb yu xonq, am ci suuf su ñuul, am suuf su weex, am suuf soo xam ne ban lay doon, am ci suufus xorom. Melokaani doomu aadama yi ak seeni jikko ñëw wuute ngir qualité yi suuf yooyu yi nga xam ni ci lañ tibb li ñu leen binde seen cosaan. Noonu malakul mawti tibb yooyu muy jël ko daldi yéeg dem ci sunu borom. Bi mu demee sunu borom digal ko mu def ko ban, na ko jaxase def ko ban, mu jël ko mooñ ko fab ndox def ci. Waaye ndox moomu mu ko doon mooñe it ndox mu naqaree nga ca, Ak ndox mu neex ak ndox mu saf xorom, mu mooñ ko ba mu def ban. Loolu moo waral jikkoy doomu aadama yi wuute. Wax nañu ni bi mu mooñee ban boobu daf ko bàyyi lu mat 40 at ba mu doon ban buy taqe, nga xam ne boo ko laalee mu taq la. Mu bàyyi ko yeneen 40 at ba mujj woo koŋ, nga xam ne boo ko fëggee muy keseng-keseng yi. Moom la alxuraan di wax min salsaalin kal faxaar, te mooy ban bu wow boo xam ne boo ko fëggee mu yëngutu. Waaye loolu ñu dégg ci ni sunu boroom daf ko def ngir doomu aadama bi xam ni mbiram teguwul ci tabia, teguwul ci jikko rek baaxoo dàngam, waaye kuñ lu ñuy jëf la. Doomu aadama dañ koo jëf, lépp lu muy def it du tegu ci rek erreur nii mbaa muy tegu ci ay pexe, waaye lépp nii day tegu ci coobare suñu borom. Fu mu jaar moo ko fa jaarale, nu mel moo ko ni melal, lu mu def moo ko defloo, lu mu bàyyi moo ko ko baloo. Loolu ñu ngi ko jànge ci ban boobi sunu borom tabax bàyyi ko mu doon ba mu dem ba wow koŋ, nga xam ne boo fëggee mu fëggu, nga xam ne noo ko deful boo tojee mu toj, boo bàyyee mu doon ban noonu. Kon léegi dinañ ci dégg ni doomu aadama daraam teguwul rek ci li tubaab di tuddee al hasard, par hasard, waaye day doon lu tegu ci coobare suñu borom ak nammeelam. Waaw, ndax ban bu wow du wommatu jëm nen, mënoo fexe it ba liggéey ci dara. Waaye bi mu demee ba doon ban bu wow muy salsal kat faxaar, léegi mu def ko yaram, def ko aw yaram, daat koy wàcc ci yoon wi malaayika yi jaar di yéeg ak a wàcc. Mu am fa 40 at. Dañuy wax ne 40 at yooyu moo tax alquran di wax ci benn aaya ni hal ata ala al insaani xiinu min ad-dahri. Ibnu Abbas di wax ni al insaan mooy aadam, al xiinu mooy 40 at yooyu mu am ci buntu aljanna, doon aw yaram rek wuñ fa sànni noonu. Tirmisi yu nettali na ni ci njëlbeenu suratu Baqara maa ngi cay nettali ni sunu borom jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis boo xam dafa wax ni yàlla dafa bind aadama ci loxoom, loxol boppam, mu dëppoog li alxuraan di wax lima xalaqtu bi yadayya, waaye ci ngëbub suuf, ci mbooleem xeeti suuf yi, jële na ci jor gi, jële ci béréb bi doj yi, jël suuf su ñuul, jël suuf su weex, jël suuf su xonq. Moo tax doomu aadama yi dikk mel ni couleur yi suuf yi. Loolu xadis la boo xam ne Tirmisi yu moo ko nettali. Mu mel ni xissay alxuraan nag buñ ko xoolee bam jeex lépp dafay doon luy orienté nit ki ci wàllum diine, waaye wuute na ak xissay taarix yi nga xam ne dañuy nettali nit tàmbalee ca fam tàmbalee, ndeyam, baayam, nam jàngeek nam yaroog nam melak nam nangam nangam. Déedéet, alxuraan léppam xissa yépp daf koy jëme ci diine, waaye la ko gën a ñor ci xissa bi it mooy ibra, te mooy birab bi nit ki war a mën a jëlee ay waaraate. Nga xam ne ku muy nettali du càggeen day tàmbalee ci bopp di nettali histoire, waaye day seet la ca ñor lu nit ñi war a mën a jariñoo mu nettali ko. Kon loolu mooy liñ wax ci bindub sun maam Aadama. Mu mel ne alxuraan nag bi muy nettali xisab sunu maam Aadama mi ngi ko tàmbalee ci wàqante wi doxoon diggante sunu boroom ak malaayika yi. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Muy wax yonente bi ni ko na nga fàttaliku jamono bi sa boroom di wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wut kuutaat ci kaw suuf. Kon xisab sunu maam Aadama mi ngi tàmbulee ci aaye boobu. Mu mel ni loolu kon mooy coobare yàlla akuk nameelam, muy mbindeef mu yees mim bind la bëgg a fab Suuf si dénk ko ko mu doon fi xalifa, doon kuutaat. Waaye mu mel ni Yàlla bi mu waxee ak malaayika yi ci noonu, malaayika yi ñoom dañu cee yéemu ci xibaar boobu yi suñu boroom wax, daal di koy tontu ni ko waaw, ndax danga fay def ñu yàq di tuur ay deret te nun baal di la sant, di la taqdis, di la sellal. Mooy atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. La malaayka yi waqante ak sunu borom. Waaw, kan moo leen xamal ne mbindeef mii Yàlla di bëgg a bind, te bu ko bindee dénk ko suuf si, ku leen xamal ne dafay yàq ci kaw suuf, ku leen xamal ne dafay tuur ay deret, loolu ana ku leen xamal? Am na fuñ ko teg, fokk amoon nañ ab xam-xam ci qualité doomu aadama, waaye nag nuñ ko xamee, ndax benn xaj na dafa am ñu fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf, dafa am ci lenn ci borom xam ñu wax ni xaj na fi ñu xamee loolu, fi ñu xamee ni kii bu ñëwee day tuur ay deret ak a yàq, mooy dafa am ay qualité yu Yàlla jëkkoon a bind, ay mbindeef yom bindoon wàccee woon leen ci kaw suuf, ñu jëfoon jëf ju mel noonu. Foofu la malaayka yi jaar ba xam ne bu fi indiwaatee ñeneen xeetu ñooña la ñuy doon, te jëf ju mel ni ja ñooña daan jëf la ñuy jëf, moo tax ñu xam loolu. Am na borom xam-xam yu wax ni malaayka yi fiñ xamee ne doomu aadama yi bu ñu nekk ci kaw suuf dañuy yàq ak a tuuri deret, dañ koo sukkandikoo ci qualité bu fi jëkkoon a nekk, boo xam dañ daan yàq di tuur ay deret, ñoo xam ne ña leen wuutu seenu xeet la ñuy doon, foofu lañ ko xamee. Ñenn ñu ne ah, wala boog Yàlla ilham leen ko rek, man da leen ko yenkiwal ci xam-xamu basira bañ xam rek qualité doomu aadama, xam ni nii lay bindoo, moo tax ñu wax ko. Waaye loolu ay werante la yoo xam ni ñii tafsir aaya bi ñoo ko ci werante. Ku ñu wax ad-Dahhaak jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni jinne yi la Yàlla jëkkoo na dëkkal ci kaw suuf, ñu nekk fi di yàq di tuur ay deret, sunu boroom yabal Iblis ci ñoom, mu ànd ak ab kuréel ci malaayika yi, ñu rey jinne yooyu, xeex ak ñoom, rey leen, daldi leen di ñenn ña ca des ñu dàq leen, yóbbu leen ci dun yi ci biir géej gi. Loolu ad-Dahhaak moo ko nettali, jëlee ko ci Ibnu Abbas, ni ay jinne ñoo fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf di fi dund, waaye ñu yàq fi di tuur ay deret, Yàlla yabal Iblis mu ànd ak ab kuréel ci malaayka yi, ñu ñëw xeex ak jinne yooyu, rey ñenn ñi, ña ca des ñu dàq leen ba ca duni géej ga ñu dëkk fa. Léegi nag suuf si des fi noonu. Moo tax sun borom bi mu demee ba war fee indi aadama ak i sëtam ñu nekk fi, mu wax malaayika yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa, mooy suuf si dama fi wut kuutaat. Kon kuutaat loolu aw gisiin la ci, ndax dafa am sax ci borom xam-xam ñoo xam dañoo wax ni Yàlla dafay indi doomu aadama mu wuutu ko moom suñu borom ci kaw suuf. Ñenn ñi ne déedéet, dafa am mbindeef yu fi leen Yàlla war a indi doomu aadama nag mu wuute fii ñooña, waaye Yàlla ginnaaw du wuute dara, lépp mi ngi ko tewe, léegi ëppante naag kenn di ko wutu fenn ci lépp. Waaye loolu ñaari déggin la ci nuñ tafsiré baatub xalifa, waaye dina gën a leer ci kanam incha allah. Am na ci boroom xam-xam yi it ñoo xam ni tudduñu lu jëm ci ay jinne, tudduñ jinne yi comme noonu ko xisab Ibnu Abbas boobu waxe te Daxaak nettali ko. Am na ci boroom xam ñoo xam ni dañoo wax rek ni Yàlla dafay bindoon ay mbindeef, dafay tegoon ay mbindeef ci kaw suuf jëkk aadama, mbindeef yooyee yàq, ci kaw yàq googe ñu fi yàqoon ci la malaayika yi xamee ni ñamuy fii tegaatit xeet wu mel noonu la ñuy doon. Moo tax ñu laaj suñu borom ni ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa, ndax da ngay def ci kaw suuf si ay mbindeef yoo xam ne dañ fiy yàq di moy, yàq di moy ak di tuur ay deret, te nun.
Ñi ngi lay sabbaal, di la sellal, di la sorilal lépp lu yëla wut ak yow, di la teral, di la sant. Waaye malaayka yi noonu ñu waxee noonu rek lañ mën a waxee, ndax loolu noonu la leen Yàlla bindee. Da leen bind bind bu baax boo xam ne xamuñ lu dul aw yiw, xamuñ lu dul jàmm. Ñoom jàpp nañ ni sabbaal Yàlla, di wax subhanallah ak di ko taqdis moom képp, loolu mooy yamukaay bi tax Yàlla bind mbindeef yi. Waaw, jàpp nañ loolu mooy li tax Yàlla bind mbindeef yi, mooy di ko sabbaal ak di ko taqdis. Te loolu amee na ci seenu nekk fi. Kon day mel ni jërul di fab keneen di ko andi, te kooka mën naa bu ñëwee di yàq, ndax li tax ñu bind mbindeef yi, lañ jàpp ni moo tax Yàlla bind mbindeef yi mooy di ko sabbaal, ñoom ñi ngi koy def te kon doy nañ ci. Waaye mel ni malaayka yi dafa am lu leen ump. La leen ump mooy Yàlla nim bindee suuf, bëgg na mbindeef yoo xam ne dañ koy tabax, di ko defar, di xeetale mbir yi lu toll ni li ñuy yàq ñuy defaraat lu ñu toll, di ko développé, di ko jàllale, di yamale béréb yi war a yam, la war a yëkkati ko ñu di ko yëkkati. Loolu lépp nag lañ ca man ci mbindeef mii sunu borom ji bëgg a bind képp moo ko man. Waaye malaayka comme amul bànneex, amul naqar, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, léegi bu fi nekkoon it di sabbaal, di sikkar, loolu xikma bi suñu borom soxla ci suuf du mën a am, mënta amee fudul ci doomu aadama yi nga xam ni dañuy yàq, di defar, di bëgg, di bañ, di xeexoo, di ŋaayoo, di rayante, di defarante, léegi di am seen bëgg-bëgg, di ami xeymem teef. Loolu moo waral ñu mën a génnee ndaxañ ndenc teef yi Yàlla denc ci suuf si, lu mel ni xeeti pétrole yi, xeeti mbell yi, xeeti or ñu tëgg ko ba def ci lañ cey def, jamaa ñu fexe ba génnee ko seet lañ cey def, pétrole ñu fexe ba mu génn. Loolu malaayika mi amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, amul bànneex, amul naqar, bu doon moom képp yooyu yëpp du sotti. Xikma boobu Yàlla sol ci doomu aadama ngir muy am bëgg ak bañ ak di defi concurrence, yaa ci ñoom la ko Yàlla mën a jaarale ba lim denc ci suuf mu mën ko génne. Xikma boobu moo tax mbindeef mii ñu ciy xeeb moom képp moo man lim bëgg. Waaye fekk ne loolu suñu borom xam na ko, waaye nëbbu na malaayika yi. Waaw, kon man si la wàccuwaayu aadama buñ koy xool ak fa ko Yàlla teg, malaayika yi bi ñu waxee fa seenu déggin toll, suñu borom daf leen tontu ni leen inni a'lamu ma la ta'lamu, ni leen na ngeen xam ne xam naa lu ngeen xamut. Wa allama aadama al asmaa kullaha, daa di xamal sun maam aadama xeeti turi mbir yépp. Ginnaaw bu mu bindee aadama daf ko xamal turi mboolem yi nekk ci kaw suuf, ba noppi nag tur yooyu moo ko xamal xamalu ko malaayka yi, mu wax malaayka yi ni leen yee laa bëgg ngeen xamal ma ko, mooy da leen woon suuf ak yi fi nekk. Ci misaal, bu fekkee andi na fi ay garab, andi ak mango teg, andi ak tàndarma teg, andi ak dimbu teg, andi ak yiir teg, andi ak rand teg, andi ak xay teg, xeeti garab yooyu yëpp mu teg ko. Bu dee xayawaanaat yi tax muy xeeti ndundat yi, mu andi fas, andi mbaam, andi xar, andi nag, andi gëléem, andi bëy, andi bukki, andi gaynde. Tur yooyu nga xam ne dañoo war a dund ci kaw suuf, mu xamal ko sunu maam aadama te xamalu ko malaayka yi. Bi mu nee malaayka yi wa tur yii nuñ tudd, yii ma fi, yii ngeen di seen ni, ñu ni ko subhaanaka, tudd nañu sag sell, laa ilma lana illa ma allamtana, ñu ne ko amuñ benn xam-xam bu dul boonu xamal. Ginnaaw namm na sunu maam aadama nekk ci kaw suuf moo ki sëtam di ko lijjanti, te xamal na ko tur yi fi nekk, mu wax aadama ne ko am bi hum bi asmaai haulaai in kuntum, am bi hum bi asmaai haulaai, qaala yaa aadamu am bi hum bi asmaai haulaai. Mu ne aadama xamal leen yooyi nuñ tudd.
Qaala yaa aadamu ambihum bi asmaihim, mun yow Aadama tur yooyu xamal leen ko yow. Léegi Aadama dal di leen koy xamal ni lii nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd. Loolu la Ibnu Abbas nettali ni mooy tur yii nit ñi di xamante ci seen biir, di xam ni nit nit la, nit la tudd, dàbba ñoo xam ne dàbba la tudd, ak joor ñoo xam ne ak joor la tudd, géej ñoo xam ne géej la tudd, aw doj ñoo xam ne aw doj la tudd, gileem ñoo xam ne gileem la tudd, mbaam ñoo xam ne mbaam la tudd. Lu ci ne nga mën koo tudd ca saase, te boo ko waxee nit ñi xam ko. Tur yooyu mooy yi sun borom xamaloon sun maam Aadama, nit ñi donne ko ci moom. Ndax borom xam dañ ciy wax ba ni loolu day mbirum sun borom, mbir mu rëy moo xam ne bu nu ko xamaltoon coono bare bare lay andi. Dañuy wax ni seetlul bu fekkoon ne sun borom xamalut nit xar ni xar la tudd, nag nag la tudd, gileem gileem la tudd, kon ñaari nit ñuy waxaale nga bëgg a jënd am xar ci misaal, léegi doo wax xar rek kooka xam ko. Kon da ngeen di dem ba nga gisum xar joxañ ko ni ko lii laa bëgg, mu doog a xam ne loolu nga bëgg. Naka noonu bu fekkoon ne suñu boroom xamaluñu turi mbir yi ba buñ ko waxantee ñu xam ko ci suñu biir, boo soxla woon ak tàndarma képp fokk da ngay jàpp ci loxol kala ko war a jaay, ngeen dem ba nga gis tàndarma nga joxañ ko ko nii ni ko lii laa jublu. Waaye ni ngay toogee fi nga toog rek, boo nee xar ñu xam ne xar la, nga ni bëy ñu xam ne bëy la, nga ni gileem ñu xam ne gileem la, nga ni ganaar ñu xam ne ganaar la, nga ni tàndarma ñu xam ne tàndarma la, nga ni dimb ñu xam ko, nga ni mango ñu xam ko. Loolu mooy xam-xamu tur yi nekk ci adduna bi te Yàlla xamaloon ko su maam Adama, ba nit ku juddu da ngay judduwaale ak xam ko ci lu dul kenn toog di la ko jàngal. Kon loolu li muy nuru nuru lu woyof lu dis gann la, ndax bi ko Yàlla xamalee su maam Adama mu xam ko, ba mu ko xamalul malaayika yi ni leen tur yii nuñ tudd rek dañoo daal di gàgg ni ko subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Kon loolu nit na ci xamee teraanga ji ko Yàlla teral ak xam-xam bi nga xam ne da ko xamal mu judduwaale ko, te mu xamee ci mu segge ci it ne buñ ko xamalutoon coono yu bare bari lay andi. Ndax boo bëggee jënd am xar képp fokk nga dem ba ca dara nga joxañ ni li laa bëgg, boo bëggee jënd aw nag it fokk nga dem ba ca dara nga joxañ nag ni li laa bëgg, boo bëggee jënd ak gileem fokk nga dem ba fañ koy jaayee nga joxañ ko ni lii laa bëgg. Waaye mënoo toog fi nga toog rek wax ko ñu xam ko, ndax loolu ab xam-xam la li muy nur nur lu weef. Kon noonu teraanga loolu bokk na ci teraanga ji Yàlla teral sunu maam Aadama, muy xamal ko turi mbir yi yépp te xamalu ko malaayika yi. La ca des mooy mu jox malaayika yi ndigal ci nii leen na ngeen ko sujjootal. Am na beneen aaya boo xam ni dacaa wax ne inni xaaliqum basharan min tiin, danaa bind mbindeef moo xam ni ci ban laa koy bind. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin, ni leen su ma ko defaree ba def ci samak ruux na ngeen ko sujjootal. Fa sajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Loolu moom la Buxaari yoog Muslim net li jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu di wax ni ëllëg yowmal xiyaam jullit yépp dinañ daje, ndax dafa am bis boo xam ni taxawaay ba day yàgg lool. Suñu boroom misaal na ko ci 50,000 at yoo xam dañuy taxaw, ñu wàccee jant bi bam jege leen lool, ba am na ci ñoo xam ni dañuy lab ci seenu ñaq, am ci ñoo xam ni seenu ñaq day ñëw ba jub seen gémmiñ te du càgg, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni dënn, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni bëtiwoom, am ñoo xam ni ñaq wi ci seen waq lay toll. Waaye boobu taxawaay bi dana yàgg ba danañ àgg ci ni dañoo war a dem ci sunu maam Aadama mi nga xam ne mooy sunu maam, wax ko mu tinul nu sunu borom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem, ngir coono bi bari na. Nee na booba jullit dinañ dajaloo daal di wax ni nañ dem ci sunu maam Aadama, moom mi nga xam ni mooy sunu baay, mu sàkkul nu ci sunu borom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem sax moo gën a neex li ñu nekk. Waaye nee na bu ñu demee dañuy wax Aadama ne ko yow di yoway bàyyi mbindeef yi, te Yàlla daf laa bind ci loxol boppam, digal malaayika yi ñu sujootal la, Xamal la turi lépp nga xam ko. Kon xamal gi mu ko xamal turi lépp ak sujjóot gi ko malaayka yi sujjóotal, loolu dana tax ñu dajaloo jàpp ni war na leen a mën a tinu. Waaye buñ demee da leen di wax ni leen man kat man maa defoon la ñu ma doon tere, mooy garab ga ñu ma tere woon ni ma bu ko lekk ca aljanna, dama ko lekk ba tax ñu génnee ma indi ma ci suuf, ba loolu moo leen fi indi. Mooy yàlla googu ma moyoon sun borom nag tax na xawma ba xam jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu ma faa taxaw di ko wax dara. Ni leen kon jàll leen ci nooxin ba xam. Buñ demee ci noox sàkku ci moom mu tinul leen suñu borom, nooxin ni leen man kat dama ñaanoon yàlla ba mu labal waa àddina bépp, te xawma ba xam loolee yàlla jàppe na ma ko mu déet, kon jàll leen ci Ibrahim. Buñ demee ci yontaale Ibrahim, Ibrahima ni leen ah dama fenoon ci diine ñetti fen, te xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet. Loolu muy tuddee ay fen alxuraan tudd na ko, waaye lii ma ko waxee noonu la ko yonent bi sax waxe nett leen. Xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, ba tax na ñeme moom faa taxaw di ko wax dara. Léegi kon jàll leen ci Muusa. Bañ demee ci Muusa, Muusa it ni man kat damaa ñaanoon sunu borom ba mu labal mbooloo, xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, jàll leen ci Isa. Bañ demee ci Isa, Isa ni leen man mii nit ñi doon jàppe yàlla kat, xawma ba xam loolu yàlla jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu moom faa taxaw di ko wax dara, jàll leen ci Muhammad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne foofa buñ agsee ci man, man maay dem ci ron aras sujjóot fa, sabbaal fa yàlla ay sabbaal yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ñaan ko ñaan yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ba mu àgg ci ni ma siggil, loo ñaan ñu may la ko, boo ramoo it boo tinoo it ñu tin la. Nga xam ne mooy al maqaam al mahmud, mooy benn maqaam bi nga xam ne yonent yépp dañuy arrière ba agsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yeyoo ko. Loolu moom la xadis boobu yi junj noonu yi ñu wax ko noonu te ak lim xadisu Buxaari boobu ak Muslim. Waaye nag ñi ngi toll woon ci rek ni yàlla moo ko bind, moo la bind ci loxol boppam, jox malaayika yi ndigal ñu sujootal la, mu xamal la lépp. Yow doom, yow mii bàyyi mi defi, kon war ngaa mën a dem tinul nu suñu borom. Ba tey alxasanul basri wax na ni yàlla bim nammee bind aadam, malaayika yi dañoo wax ne sunu borom lu mu mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam. Moo tax sunu borom nattoo leen xamal ko aadama ba noppi umpale leen ko, mooy natt boobu. Loolu tax mu ni leen ambi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. Baatub li ngeen di wax bu fekkee dëgg la, wax leen ma turi ñee. Xasanul Basri yi wax na ni la malaayika yi waxoon ni yàlla ku mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam, moo tax suñu borom ni leen wax leen ma tur yi bu fekkee li ngeen wax dëgg la. Waaw, kon sun maam Adama yàlla defal na ko it teraanga, te teraangay baay mooy teraangay doom. Loolu ñu ngi koy jàng ci aaya bi wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min tiinin basharan min salsalin min xama'in masnuun fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Muy wax yonente bi ba tey ni ko fàttalikul ba sa boroom waxee malaayika yi ni leen maa ngi bëgg a bind mbindeef ci ban buy keseng-keseng, ci ban bu ñuul, waaye su ma ko defaree ba def ci sama leer na ngeen ko sujootal. Kon yàlla dafa bind aadama ci ban bu ñuul, bind ko ci melow doomu aadama ni doomu aadama yi mel, bàyyi ko ba mu fendi àgg ci boo ko fëggee muy keseng-keseng, mooy as-salsal ji alxuraan wax. Alxamaul masnoon bu ñu ko waxee mooy ban bu ñuul. Ginnaaw bu mu ko bindee mu di ko soppi saa ci ginnaaw saa, ginnaaw bi mu wol ci ak leeram. Bi mu ci waree ak leeram mu doon doomu aadama, doon yàpp ak deret ak siddiit, di yëngutu ci nammeelug boppam ak nammeelug sunu borom, ami xalaat di xalaat. Bi mu ko bindee ba mel noonu nag la yàlla digal malaayika yi ñu teral aadama ci sujootal ko sujootu teral, waaye du sujootu jaamu, ndax yàlla du digal kenn mu jaamu kenn kutul moom, waaye sujoot bi sujootu teraanga la.
Noonu malaayika yi nangu ndigalul suñu borom loolu yi, Iblis moom gàntu. Malaayika yépp daal di sujjootal Aadama ngir topp ndigalul suñu borom, waaye nag ba mu des Iblis. Iblis moom dafa bañ sujjoot boobu ngir rëy rëylu ak rëy moo tere mu nangu ndigalul suñu borom loolu mu digle ci sujjootal Aadama. Waaw, suñu borom laaj ko lan mooy sababu ma digal la sujjoot nga gàntu. Bi ko koy laaj it moo gën a xam la tax mu gàntu, waaye daf koy day bëgg mu saxal layu boppam, mu saxalal ko boppam. Waaye Iblis lay ni maa ko gën, dafa lay ni moo gën Aadama, maa ko gën forme, maa ko gën formation, ndax moom ñi ngi ko bind ci ban te man ñi ngi ma bind ci safara, kon maa ko gën, ndax moom ci gis-gisam jàpp na ne safara moo gën ban. Ginnaaw nag ci ban lañ ko bind, man ñu bind ma ci safara, léegi maa ko gën a tedd, kon duma ko sujjootal. Foofu la teg aw layam moom Iblis. Loolu la Iblis tontu, daal di feeñal ak rëy rëylu gu mag digganteem ak boroom. Loolu moo sabab sun boroom dàqe ko ca aljanna, daal di koy rëbb it rëbb bu sax dàkk ba yawmal xiyaam. Loolu moom la alquran wax ci aaya bi ni fasajada al malaikatu kulluhumu ajmauna illa iblisa stakbara wa kaana min al kafirin. Mu ni malaayika yépp dañoo sujjoot ba mu des Iblis, moom dafa rëy rëylu bokk ci ñi weddi. Qaala yaa iblisu maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Sun boroom wax ak moom ne ko yow ana lu tere nga mën a sujjootal li nga xam ne maa ko bind ci sama ñaar loxo yi. Astakbarta am kunta minal aalin, dangaa rëy rëylu wala dangaa bokk ci aadoon yi. Mu ni ko ana xayru minhu, maa ko gën ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën ndax bind nga ma ci safara, moom nga bind ko ci ban. Qaala faxruj minha fa innaka rajim, mu ne ko génnal fii ci aljanna ndax ku ñu jam nga. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin, sama rëbb it dana dal ci sa kaw ba ca bisu pay ba. Kon buñ xoolee loolu ñu jot a jàng ci xissa bi, ñeenti mbir gis nañ ko ci, ñeenti teraanga yoo xam Yàlla bind teral na ko doomu aadama, te teraangay baay mooy teraangay doom. Doomu aadama yépp jàng ci ne Yàlla teral na leen teraanga jooju, ñu seet kon li war seen diggante ak moom ñu gën caa góorgóorlu. Teraanga ba ci jëkk mooy sun boroom moo ko bind ci loxol boppam. Jamono bu ne damay wax ni yëg-yëg bi doomu aadama di yëg ci boppam, nga xam ne ku ne rek am na lu yëg ci sa bopp, ba moom la wolof yi wax naa nit nangu naa woyefal boppam waaye nanguwul ko ko woyefal. Mooy wax ne loolu doomu aadama yépp ñoo ci bokk yëg-yëg. La ko sabab mooy li ma xalaqtu bi yadayya ji sunu borom wax ni maa ko bind ci sama ñaar loxo. Bu ñaareel ba mooy wana faxtu fiihi min ruuxi, wal gém wal leerug boppam ci moom. Loolu bokk na ci li tax doomu aadama di am yëg-yëg ci boppam. Waaye loolu mooy ñaareelu teraanga bi sunu boroom teral doomu aadama. Ñetteel bi mooy digal gim digal malaayika yi ñu sujootal ko. Ñeenteel bi mooy xamal gim ko xamal tuddi lépp. Loolu ñeenti teraanga la yoo xam ni Yàlla teral na ko sunu maam aadama, te ci biir teraanga jooju mu ko teral doomam yépp dugg ci biir. Waaye loolu la boo gisee nit di am yëg-yëg ci boppam, nit ñëpp yam ci, jullit baag, yéefar baag, ku baax kaag, ku bon kaag, ka am alal ak ka amul alal, ku ne am ko yëg-yëg ci sa bopp. Yëg-yëg ba nga yëg, dama yaakaar ni ñaari contact yooyu doomu aadama bi am ak Yàlla, te mooy li ma xalaqtu bi yadayya, muy damir jooju mu delloo ci boppam, ak wa nafaxtu fiihi min ruuhi, te ma wol ci sama leer, ñaar yooyu tax na nit ku ne dina am diisaay bu mu yëg ci boppam. Loolu moo tax wolof yi di wax ni nit nangu naa woyofal boppam waaye nanguwul ku ko woyofal. Waaye Iblis bi mu gàntoo, ana lu ko ci sunu borom tegal? Mooy dàqe ko ci aljanna, Kon Iblis la ko sun borom faye ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu ak fetteerlu gëm fetteerlu ba nanguwuta sujootal Aadama, mooy lay pay ga mooy dàq ko mu génn aljanna, doon ko torox, doon ko doyadi. Waaye foofu Iblis dafa sàkku ci boroomam ne ko dama bëgg nga may ma, bàyyi ma fi ci àdduna, yàggal ma fi may dund ba yomal xiyaam bañ a dee, gudd fan gu yàgg goo xam dama fiy nekk ak ñoom des fi. Ndax am na ci wolof yi ñuy wax ni àdduna ab guerre la, waaye ku dee dàqu, ku dee rek gañewoo guerre bi. Mu mel ni kon Iblis moom teel naa dégg guerre boobu war a dox digganteem ak doomu aadama yi, ba tax mu sàkku ci sun borom ni ko nga bàyyi ma fi ma dund ba ñu leen di dekkal. Waaye sun borom nangul ko ñaanam googu. Yàlla nangu ñaan gi ngir xikma. Yàlla xam nag xikma ba tax mu nangul ko ñaanam googu, waaye nangul na ko ñaan gi moom. Foofu la Iblis giñe ci tedd nga Yàlla ni nag dana bewloo lu ëpp ci doomu aadama yi, dina leen bewloo yoon wu jub wi sun borom bëgg ñu jaar ci it, dana fexe ba dox seen diggante ak yoon wu jub woowu. Loolu it nag lu mën dana ko ci def, yoon wu mën a jaar dana ci jaar ngir dox seen diggante ak ñu jaar ci aw yoon. Dana leen dikk ci wàll yépp, wàll gu man rek, façon càggante guñ sàggan gu ne rek dana ca occasionné pour yàqal leen. Boobu mu leen di bewloo, ñu ëpp ci ñoom it fas na yéene sant xéewal gi nga leen defal moom duñ ko def. Loo leen maa defal ci xéewal duñ ko sant, loolu dinaa ci taxaw. Iblis nee na dana ci taxaw kem kàttanam. Waaye noonu Yàlla gëdd ko ni ko waaw, génnal aljanna, doon ku ñu ŋàññi, doon ku ñu dàq ci sama yërmaande. Noonu la sunu borom giñe nag ni dana feesal safara ci Iblis ak képp ku ko topp ci doomu aadama yi. Loolu moom la alquran wax ci aaya bii, qaala fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min assaaxirin. Mu ni ko wàccal, ndax yellut nga nekk ci biir aljanna ba noppi di fa rëy rëylu. Ni ko génnal ndax ku torox nga, ci ñu way torox yi nga bokk. Noonu Iblis ni ko anzirni ila yawmi yub'asun, li ma doon wax léegi moom la alxuraan di nettali nii. Mu ni ko nag nang ma muñal ba bis ba ñu leen di dekkal. Sunu borom nangul ko ko ne ko innaka minal munzarin, ni ko dinañ la muñal ba nga àgg ci dat boobee. Kon ku gudd fan la. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Mu ni ko nag ci sababu bewloo ginnaaw réeral nga ma, may itam dinaa toog ci yoon wu jub wa nga xamante ne fa la ñu war a jaar, fexe ba dox seen diggante ak moom ba duñ ci jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Danaa leen dikkal ci seen kanam, danaa leen jaare ca gannaaw ba duñ mën a jàll, danaa leen jóge wetuk ndijoor ngir yàqal leen, danaa leen jóge ci wetuk càmmoñ ngir yàqal leen. Wet gune danaa fa jaar ngir yàqal doomu aadama ba wala tajidu aktharahum shakirin. Lu ëpp ci ñoom moom loo leen mën a defal ci ak xéewal duñ la sant. Waaye sunu borom ne ko uxruj minha, qaala uxruj minha mazuman madxura, génnal doon ku ñu dàkku, doon ku ñu ŋàññ. La man tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajmain. Ni ko nag giñ naa ne ñu la ci topp ci ñoom rek danaa leen boole ak yow feesale leen safara. Mu mel ni alxuraan booy xool ay jamono day melal dogu gi Iblis dogu ci réeral doomu aadama yi, yiisaa day settee jaami Yàlla yu baax yi. Ndax am na benn aaya boo xam ni bi mu ko nettalee dañ ni wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa qaala asjudu liman xalaqta tina qaala araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ba aaya bi jeex. Li maanaam aaya bi mooy Yàlla dafa wax malaayika yi ni leen nuyu leen aadama te teral ko ci lunk, te mooy rukkoo, ñu topp ndigalam ba mu des Iblis. Iblis moom dafa lànk weddi, daal ni ko nan laay sujootale ki nga xam ne yaa ngi ko bind ci ban képp.
Ana lu tax nga di ko fab, di ko tànn, di ko gënal ci sama kaw, te man maa ko gën? Daal ni ko nag boo ma yeexalee sama dee, bàyyi ma fi ba yomal xiyaam, sëtam yu ëpp sëtam yëpp dinaa leen alak, bewloo leen, réerloo leen ba mu des ñu néew ci ñoom, ci ñi nga xam ne musal nga leen, wattu leen. Loolu mooy illaa ibadaka minhumul muxlasin jooju Alxuraan wax. Noonu suñu borom ni ko mën ngaa wéyal ci sa mbir ak li nga tànnal sa bopp, waaye ku la topp ci ay sëti aadama rek jahannama mooy sag pay di senu pay, mu doon pay goo xam ni gu mat sëkk lay doon. Yàlla continuer di tëkku Iblis ni ko nag léegi yóbbaaleel ñoo man tàbbal leen ci ak mooy, ñoo man defar loo man sa farlu gépp na nga ko def ci xeeti xiirtal yi, mën ngaa bokk ak ñoom ci fàggu alal yu leew yu araam, alal yu araam yi, bokk ak ñoom ci ginnaaw buñ fàggoo alal yu araam ba noppi def ko ci ak mooy Yàlla. Loolu lépp ni liggéey yu Iblis la bu muy liggéey ci doomu aadama, mooy puus doomu aadama bi ci muy fàggoo alal ju araam, ginnaaw bu mu ko fàggoo ba noppi it moo koy puusaat mu dugal ko ci ak mooy Yàlla. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni ab yéene lu am solo la, ndax nit ki bu jógee di sàkku alal yéene ju rafet, sun boroom moo koy giideel boppam ba ay cëram du mën a jàdd, fokk mu fàggu fàggu rafet. Ginnaaw boo fàggu fàggu rafet te fekk ci yéene ju rafet la tegoon, sun boroom moo lay giideel boppam ba fu rafet képp ngay dugalaat loolee nga fàggoon. Waaye saa boo jógee Iblis man la ba nga jóg, sa yéene rafetut ci bi ngay jóg di sàkku alal, Iblis moo lay jàppale ba noo ko sàkkoo baax na. Ginnaaw boo ko sàkkoo num la neexee ba noppi it, Iblis moo lay giide ba doo ko mën a def ci béréb yu baax yi, fokk fu bon képp nga ko mën a def. Te même nit ki bu sàkkoo alal ju baax ba noppi, alal ju léwut, alal ju araam ba noppi bëgg a fab fu baax mu def ko fa it, loolu Yàlla ci boppam moo ko dul nangu. Yàlla moo dul nangu alal ju bon nga dugal ko fu baax jàpp ne da nga jàll. Loolu ñu bari réer nañu ci jamono bi ñu toll nii. Dañuy wut alal daal ni naa ko wute nu ma man rek, bu dee lu ñuy teral la, bu dee lu araam la, noo ko mën a wute baax na. Ginnaaw boo ko dajalee ba noppi nga bëgg a nax Yàlla di seet yu baax nga di ko ci def. Ñee ña ngay góor-góor li tabax ay jàkka, ñee ña ngay góor-góor di dimbale fuqaraa yi, ñee ña nga gëm nitug Yàlla di fab seeni alal di ko ko jox ngir jàpp ni dana leen mën a protéger ci alal ju araam joojee ñu sàkk woon. Waaye Yàlla ci boppam moo dul nangu lu araam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey. Am na benn aya alxuraan bu wax ni wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun, bu leen seet la bon ngeen jël ko di ko dépensé, jàpp ni bu ngeen ko dépensé da ngeen jàll. Yooyu yëpp ni ci pexe seytaane la yoo xam ne waxante woon na ko Yàlla ci warlu ni dana yàqal doomu aadama yi ci côté yëpp. Loolu ba tey nit ñi war nañu koy bàyyi xel bu baax a baax, di bàyyi xel Iblis, bàyyi xel ni seenub noonu la, bàyyi xel ni yu bon yi am ci diggante nit ak nit yëpp Iblis a koy def, bàyyi xel ni nit ki saa bu jàddee ndigalul Yàlla ci wutum alal ak dépenser alal ak jëflante digganteem ak moroomi doomu aadama ak ñàkk a def ndigali Yàlla ak soobu gum soobu ci lu Yàlla tere, yooyu yépp pexe Iblis la. Ñu bàyyi xel ni ab noon la bu nu noonu woon bu yàgg, moo fexe ba génnee nu ca aljanna. Ba mu ñu génnee ba noppi it yemut foofa, waaye ngëneel gi sun maam gi sun borom teral sun maam Adama ak gënal gi mu ko gënal ci moom tax na mu am kañaan gu dox digganteem ak doomu aadama yi. Mu ñaanoon Yàlla ni ko nag ma may ma gudd fan ba bañ leen di dekkal, daal di waatoon ci Yàlla ni ñëpp dana leen yàqal ba duñ jaar ci yoon wu jub. Loolu nit ku ne na koy bàyyi xel ba saa bu naree jàdd jàpp ni Iblis a koy bëgg a jàddloo mu gaaw dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba digganteem ak moroomum jullitam nar a yàqu, na bàyyi xel Iblis ma waxoon ne dinaa yàq seen diggante, mu dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba nar a def loo xam ne Yàlla daf koy araamal, daf koy tere, mu bàyyi xel ni Iblis moo koy puus ci lii. Yooyu yëpp nii na ko nit di bàyyi xel fu mu toll, ku ko gànnaayoo rek jàpp naa ne ndimbal lu rëy lay doon ci nga mën a am li nga bëgg sa diggante ak sa borom ak mucc ci li ngay ragal ci ayu adduna ak ayu alaxira. Loolu kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaye sunu borom ba mu waxee ak Iblis noonu ni ko jàppale leen ci lépp loo man rek, Muy bokk ak ñoom ci fàggu lu araam ak def ko ci ay moy Yàlla ak weddiloo nit ñi ak xiir leen ci ak yàq, ni ko dal leen loo mën ci ay dal yoo xam ne ay fen lay doon. Waaye nag sunu boroom dabaatal ni ko nag, waaye na ngeen xam ne nag seytaane la muy dël ña ko topp ñëpp nag ay war kepp la, waaye ñi sellal ci samay jaam Iblis du am ci ñoom aw yoon, du am ci ñoom kàttan, ndax ñoom ci Yàlla lañ sukkandiku, te Yàlla ku dëgër la, doy na sëkk ab sukkandiku waay. Kon loolu ne ko nit ñi bàyyi xel bu baax. Kon loolu moo dox ci diggante sunu maam Aadama ak Iblis. Waaye Aadama xam ngeen ni sunu maam Awa moom la fi nekkaloon muy soxnaam. Awa bi Alxuraan di tudd ñoom ñaar la tudd, dañu ko dëkkal aljanna yaak sa soxna. Waaye leeral nañ niñ binde sunu maam Aadama, waaye Awa dikkagutoon. Ana Xawaa nu ñu ko binde? Xam ngeen ni sunu borom ci Alxuraan dafa digal Aadama mu dëkk aljanna mook soxnaam. Boroom xam-xam yi nag wuute nañu ci kañ lañ bind soxnaam soosi. Am nañu ne Yàlla bi mu génnee Iblis ci aljanna dëkkal fa Aadama, dafa des moom képp wéet. Ba mu wéetee nag amul ku mu wétli ko, Yàlla tàbbal ci moom ay nelaw. Bi mu nelawee mu jël genn faar ci ay faaram ci wetu càmmoñam, daat fay def ndawal ci diggante ba. Ba mu defee faar mu def fa aw yàpp woo xam ne moo ko remplir. Ci faar googu ci la bind Aadama, ci la bind Hawa. Bi Aadama yeewoo ci nelaw yooyu gis jigéen ju toog fi tolloog boppam, mu laaj ko ni ko yowee kan? Mu ne ko man ak jigéen laa. Mu ne ko lu tax ñu bind la? Mu ne ko dañu ma bind ngir ngay dalal sa xel fi man. Loolu la Alxuraan junj ci aaya bi wax ni alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha, mooy ki leen bind ci benn bakkan, bakkan boobu mu bind ca soxnaam. Am na beneen aaya boo xam ne da caa wax ni wa jaala minha zawjaha li yaskuna ilayha, ci moom la defeere liggéey binde soxnaam ngir mu di ca dal, ngir mu dal, muy dal ci wetam, muy mën a amuk dal fa moom. Kon Yàlla bi mu dëkkalee Aadama ak soxnaam di maam Hawa ca aljanna, dalee na daganalal ñuy xeewu ci lépp luñ fa fekk, lépp luñ bëgg ci meññati aljanna mën nañu koy lekk, waaye ba mu des genn garab mu tere leen ni leen garab googu moom bu leen ko jege, bu leen ko mos. Ne leen waaye nag bu ngeen ko defee day da ngeen bokk ci way tooñ yi, da ngeen tooñ seen bopp ci wuute gi ngeen wuuteeg ndigalul suñu borom, te loolu la cay topp xam ngeen ko. Waaye bi suñu borom tere Aadama ak Awa ni leen lekk leen lépp ba mu des garab sàngam, Iblis ci tere googu yi rek ci la daal di amee mbégte lool ni ginnaaw am na lenn luñ leen tere, loolu yi ñu leen tere ci laay jaar ngir yàqal leen léegi. Daal di am mbégte lool ci xolam, daal di tàmbali di waxtaan ak ñoom. Loolu nag Iblis fam jaar ba yàqal leen nag am na ci ay riwaayaat yu bare bare yoo xam ne dinañ ci tudd jaan joo xam ne moo fexe ba dugal ko ci gémmiñam, dugal moom ci biir. Dañ ci tudd am picc muy wax taawus. Waaye lu lépp nii li ñu ci gën a ñor ci xissa bi mooy ibra, mooy seet liñ ci mën a waaroo ak liñ ci mën a jàngate. Buñ demee ba ci jàng yi ci kanam nag xëy na du ñàkk sax picc maag jaan jaag ña ca amoon yoon ñëpp ni kenn ku ci ne mbugal ma la Yàlla teg ci kaw suuf, yooyu du ñàkk ma indi ko ngir nit ñi am ci ay déggin yu ñu ci mën a dégg. Waaye ci gàttal rek moom Iblis daal tàmbali na di leen xiirtal di waxtaan ak ñoom ngir bëgg rek ñu lekk ci meññatum garab googu. Waaw, ngir loolu xam na ne ci la seeni awra di mën a wuññikoo, ci la leen di mën a yàqale bañ yem ak moom comme daa yàqule ba noppi. Mu won leen ni leen yéen garab gii ñu leen tere ngeen lekk ko, dara taxul ñu tere leen ko lu weesu bu ngeen ci lekkee da ngeen di am sens doon ay malaayka, te malaaka moom fii lay nekk, Dëkk ak suñu borom fii ci kaw du am benn jafe-jafe nangam nangam. Woon ko daal ne ko malaaka lu rëy la loo xam ne bu ngeen ko doonee, bu ngeen lekkoon ci garab gi da ngeen daal doon malaaka, te bu ngeen ko doonee da ngeen di sax, da ngeen fii sax dàkk. Ginnaaw nag mos nañu aljanna mu neex, ñu gis malaayika yi jàpp ni ñoo leen ëpp personnalité ndax ñooy dem ci Yàlla ak ñëw. Iblis jaar foofu ni leen garab gii ñu leen tere, suñu borom dafa xam ne bu ngeen ko mosee da ngeen di doon malaayika, te bu ngeen ko mosee da ngeen fi sax. Bëgguñ bëgg a doon malaayika ak bëgguñ bëgg a sax ca xéewal googee ñu tàmbali woon, ci la leen jaare ba xiirtal leen, jax-jaxee leen bañ mos garab ga. Waaye bañ ko lekkee rek lañ daal di gis seeni awra, te jëkk loolu kenn du ci gis sa awray bopp, kenn du ci gis sa awray moroom. La Alxuraan nett leen ni Iblis fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma naheekuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Waaw, nee na mu jax-jaxee leen ni leen ba wuññe lañ leen suturaal loon ci seeni awra, ni leen seen borom terewu leen garab gii, dara taxul mu tere leen ko lu weesu bañ ngeen nekk ay malaayka mbaa ngeen sax ci fii. Daal di leen di waate ni leen dama leen di labiré. Noonu Aadama ak Awa fàtte ni Iblis seenub noon la, ñu daal di tàbbi nag ci fitna yi seytaane, lekk ca garab ga. Ni ma waxee woon léegi, bañ ko mosee rek la seeni awra wuñu ko, ndax kenn ci ñoom dawul gis sa awra bopp, dawul gis sa awra morom. Te ca saasa lañ gis ni kenn ku ne daal di gaaw gis ni sa awra bopp ngeen, sa awra morom a ngi ne, ñu daal di jëkkante dem ci xobi garab yi di wat, di gaaw di seet nuñ sànge seen awra yooyu. Waaye la ko jëkk, la ko suturaaloon, sutura suñu borom loon, soo xam ne mën naa am sànge wuñ ko woon dara, te duñ gis seen awra bopp, duñ gis seen awra morom. Loolu mooy moom moo tax ñu daal di tàmbali di watt ci xobi garab yi, di ko muure seen awra jooju ngir wuññi ko boobu awra yi wuññi ko ci ñoom. Yàlla ni leen waxoon naa leen ko, alam anhakuma anil akli min ashajara min tilka shajara, ndax terewuma leen woon lekk garab googu, néewuma leen, ndax néewuma leen woon seytaane seenum noonu la. Noonu Aadama ak Awa daal di yëg njuumte bi ñu def, yëgit tàbbi giñ tàbbi ci bàkkaaru mooy Yàlla, daal di toroxlu ñaan seen borom ni sun borom tooñ nañ sun bopp ci mooy giñ la mooy ak wuute giñ wuute ak say ndigal. Kon nag ñi ngi lay ñaan nga jéggal nu te yërëm nu, ndax boo nu jéggalut yërëmoonu de danañ bokk ci way perte yi. Loolu mooy li sun borom di nettali ci Alxuraan ni fa dallehuma bi xururin falamma daaqa shajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Mooy bañ mosee garab ga rek seeni ñaawteef dafa daal di feeñ, ñu tàmbali di jël xobi garab gi di ko sànge seen awra yooyu. Wa naadeehuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara, ndax terewuma leen woon garab googu, wa aqul lakuma inna sheytaana lakuma aduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Loolu mooy aaya bi suñ borom leeral loolu. Kon dars yi di ñëw dañ ciy waxtaane jéggal gi Yàlla jéggal Aadama ñaawteefam boobu, waaye nag génnee gi mu ko génnee ci aljanna mu ñëw ci kaw suuf ak lañ jànkoonteel ci suuf yëpp ni ay dars la yoo xam ni danañ ko jàngat, seet lañ ci war a mën a déggal lépp ñu jàng ko.